Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Sëñ Gana sunu soppe dal si ci ñun ak ñi ñu àndal, te ñi ñu àndal aussi nag wax dëgg Yàlla ñu ràññee ci sëñ Moustapha Absa Fall Tilala mii nga xamante ne moom day rakk di xarit di wóllëre di lépp daal, sama lépp la, féetee ma fu ne. Moom rek waroon naa mën a tax ma jóge Ndakaaru ñëw ba Daaru. Moo tax nag Yàlla bindee ne tey ndonte yaram bi sutante na, cër bi nga xamante ne moom la ma sëñ Gana jagleel ci bisam bi nga xamante ne mooy léppam ginnaaw Màggal Tuubaa. Ñu xam ni mu toll ci yoon wi, xam fi mu féete ci xolu taalibe yi ak sunu xol bi ñun ñii ak nit ñu yiw yi ci réew mi. Bu fekkee ne loolu dala caa boole, bu ca dompatoon jox la sax day doon cër woo xamante ne kenn du xam noo koy natte. Waaye nag bu jëlee la nga xamante ne moo gën a duuf ca nag wa jox la, ne la lii mooy sa wàll ci bis bi, kooku xéewal la ci ñun. Dafay jar nu sunu yaram mën a toll ak lu mu sutante sutante, ñu xam ne buñ ko ko waxoon tey mu jéggal ñu ñu toog te du doon ni ñu ko bëggee. Waaye dama ne ñun nañu sooxaale nu mu demee rek ak état bu ñu yegsee rek ngir moom ci sutante boobu mu xam fi mu ñu toll. Ndax loolu tamit tolluwaay la, mooy maanaam dem nga ba mënoo dem mënoo dikk, waaye mënoo ñàkk ñëw. Parce que man tey bis bi jàppewuma ko sama teewaay, jàpp naa mooy teraanga bi ma ko war a mën a delloo, parce que benn alal mënut a weccee li nga xamante ne moom la ñu defal lu dul sama teewaay bopp. Tey sama sëriñ ba ci boppam sax nga xam ne sëñ Moustapha xam na ne moom dong laa gëm, muy sëñ Saliou moom sëñ Mbacké Madina. Tey sax am na nu ma defee ngir, waaye moom ci boppam damay seede ne keroog bés ba nga xamante ne sëñ Gana ñëw na sama kër, defal ma fa xéewalee ma fa teewaay ak waxtaan, dama defal ma loo xamante ne kenn ci ñi yëngu ci li muy yëngu mosuma koo defal ci anam ba ma ko defalee, te mosuma cee bégee noonu ci ku ma daan jëflanteel koo xamante ne ci maasam la. Keroog bis boobu daa fekk sëñ Saal moom sëñ Mbàkke Madina nekk fa, waaye moom moo ma ne Gana mii de dama bëgg nga jàpp ko. Li tax ma bëgg nga jàpp ko, c'est parce que amul daray caaxaan, benn, ñaar di nga ci gis yi njëriñ, ñett kilifa la goo xamante ne benn kilifa raw ko ci yoon wi. Te loolu man ñaare bu ma ko sama sëriñ waxee rek mooy boo doon watatu yi tamit bu ñu la woowee yegsil. Maanaam tey mooy ni mu demee nii rek mu dajeeg tey, ma wax ko mu ne ma def nga lu rafet, mu ne ma def nga lu rafet, wala xam naa ne jamono bi metti na, xam naa ne waaye xat na, waaye bu la gisee dana xam ne vraiment cër bam la jox delloo nga ko loolu, ndax noonu dong nga ko mën a fayee, ndax mënoo ko may lu mu amul, mënoo koo defal loo xamante ne sëñ bi defalu ko ko, mënoo tamit indi loo xamante ne yaakaaru ko ci sëñ bi, te tamit du ci jëmmu sëñ bi la ko mën a jëlee. Waaye nag am na loo xamante ne moom jëlee jóge ci yow ñëw ci moom, mooy nga jël sa jëmm ji indi foofu noonu. Waaw, ndax tamit am na ñu la ëpp daraja mu romb leen fi tudd la te tudd leen, te loolu nag am na solo, mooy firnde la mu wax sànq rek. Vraiment am naa kontante bu baax kon ñëw fii tey ànd ak sama rakk ji, ne ko vraiment man gisuma fi kenn, am naa fi yeneen i mbokk, waaye ma ne ko nag te yow laa bëgg nga gunge ma ànd ak sama nijaay Masseer Thiam mi nga xamante ne moom ndaan la ñu bàyyee ko ànd ensemble. Maanaam sutante bi dafa taxoon àjjuma laa ne xaaral ma natt ñëw ba ndànd. Waaw, su ma ñëwee ba ndànd ma toog mën a dallu, su ma dalloo ba dimanche bu defee ma damaa ñëw ànd ak njaboot gi yëpp baleen fa, comme ça ma mën a ñëw dootul soreeti. Waaw, xëy na peut-être loolu yéene bi ma amoon moo doon daal tey, ndonte une heure la, ndonte waxtu la, ndonte ma jiitu fi, delloo ko cër boobu noonu la ma cay wax ma wax ko ci. Wax ne ko nag fas naa ak moom kóllëre goo xamante ne man dootul dañ ci laa yow mi din. Waaw, dootul dañ, ñaan naa Yàlla murit bu ne yaakaar nga ne aussi da nga dem àjjana. Kon bu ma nee dootul dañ mooy Yàlla nañu sunu sëñ ba teeru bu lépp noppee ci àdduna ñu mën koo yeggale foofu. Waaye Man day wax dëgg Yàlla, ji nga ma teraanga joo xamante ne nii Yàlla na ma sëriñ bi taxawoo foo xamante ne danaa la ko mën a fayee. La may wax nag lu sori la ci man. Waaw, parce que xam nga am na ñoo xamante ne tey ndonte baax nañu, am nañ daraja, waaye xëy na bëgg nañ puukare goo xamante ne xëy na tey nga defaloon leen lii doon na leen neex, parce que dana tax ñu wone xëy na seen cofeel ci yow, waaye wone ci leneen it loo xamante ne xëy na peut-être dana dëppoo ak ñoom ni ñu mel ci àdduna, seen melokaan. Waaye man day wax dëgg Yàlla, bu ma bëggoon a décrire li nga xamante ne mooy diisaay bi cër bi nga ma jox diis, fu ma ko natt rek weesu na ko. Waaw, fu ma ko natt rek weesu na ko, parce que man d'abord dama di doomu jàngalekat. Sama kilifa Alaaji Moustapha Kassé, yaakaar naa ne ci wàllu koom-koom Afrique gii ñi ko ci raw moom, bu fekkee am na, bu fekkee am na ci wàllu koom, bu fekkee ne am na, ndax Ablaye Wade mi nga xamante ne moo ko jëlee woon di ko jàngal ba mu jox ko cër ba mu ko jox, buñ compté woon ay lijaasa moo ko ëppale. Waaye ba tey da koy delloo cër bi rek. Moo tax man la ndonte am na dana ma jaaxal, ndax tey bu dee CAMES, muy Conseil africain et malgache de l'enseignement supérieur, ci wàllu économie, yaakaar naa ne Afrique ba mu daj benn économie surtout ko fi ci wàllum daraja. Te loolu ñaan la goo xamante ne ci sëñ Mbàkke Madina la ñaan woon, mu waxee ko nii ne ko yaak Moustapha Souran de sama doom ji, yéen ñaari ànd dem agrégation da ngeen di am. Waaw, ne leen da ngeen di am, bu dee ñaari lijaasa yéen a koy indi. Booba ñoom ñaar dañoo dem ànd dem agrégation, mu am ñaari lijaasa Sénégal, mu am benn, sëñ Moustapha Souran am benn. Mu ne ko waaye yow moom dama jàpp ne yow ci ñi nga àndal yaa ciy raw. Waaw, te loolu man lu ma waaw. Donc 1981 ba tey lépp lu nga xamante ne yëkkati na ko ci examen muy mbirum économie. Kon loolu xam nga rëy na. Mu ngay doomu jàngalekat, sama yaay di jàngalekat, ndem si Yàlla wuy ji na ma nga Tuubaa. Kon ñun xam-xam dafa di lu am solo ci ñun. May démarrer nekk jàngalekat université, donte nag terminé wu ma ko. Kon man xam-xam ci lay xëy, ci lay gont. Bu ma gisee boroom xam-xam, man da nga may yéem. Yow da nga yor xam-xam boo xamante ne nii da nga koy xelli mu leer. Xam nga nit sax dana wax ñuy laam-laame naan ndax lii demee na nii wala demee na naa, xaaral ma ubbi livre ba lay xool. Waaye yow référence yi da nga koy joxe. Loolu mooy universitaire ci mbir mi, mooy nit boo waxee dara da ngay joxe référence bi. Yow da ngay wax dara indi référence bi fa mu soqee ko, na mu tëddee ak na mu duggee, ba nga xamante ne ñun benn ay wuti ay lu leer. Yow da ngaa dem ba nga xamante ne yow sa xam-xam ñun dañ koy naan mu yegg si mu leer ñu ne que lii amul lenn loo xamante ne war nañ ko cee tame. Kon nag loolu d'abord dañ la koy soppe. Am nga mayu Yàlla, te jàpp naa ne que ci sa kanam, sa xar kanam ak sa dundin ni mu demee ak la ngay wax niñ koy dégloo, am nga ngërëmal sëñ bi. Loolu moom yaakaar naa ko wax dëgg Yàlla. Ñun kon nag royukaay nga ci ñun aussi. Waaw, parce que nit aussi li tax man ma lay bëgg du alal ja. Man bu may bëgg nit dama lay bëgg ngir loo xamante ne bëggoon naa li ne ci yow xaw a au moins wuy si ci man aslëf, mooy maanaam nawloo la ba pare di sa jëmm doon loo xamante ne royukaay la ci ñun. Maanaam daal yow moom sunu sëriñ nga rek, sunu kilifa nga gu baax goo xamante ne nii bu nu yegsee ba fii yaakaar naa mënuñu woon def lu ëpp lii. Waaw, vraiment man moom nii laa ko bëggee woon. Waaw, mooy maanaam bis bi da nga ne ma woon ah sa teewaay da doon na ma ci neex, loolu nga ma wax ne ma, waaye nag bu ma la mënta gisit nga am ngànt, parce que yéen du ngeen ay kilifa, ngeen amu leen jot, na nga mu wutal délégation mu ñëw. Waaw, ma seet nag lan la ca gënal yow ma def ko, mooy ñëw teew, ndonte xat na, ndonte metti na. Waaw, sëñ Moustapha mi tamit vraiment ñi ngi koy gërëm, ndax boobu ba léegi def na ci ay intermédiaires yoo xamante ne macha Allah. Waaye na nga xam ne daal suñu jàppante gi Yàlla na nu Yàlla may gudd fan ba la nga xamante ne moom la ñu bëgg ci teraanga mu jëm ci yow, du it yeneen fa xeetu teraanga la, loolu Yàlla nañ ci Yàlla jotale. Waaw, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla man ngistal gi amaluma solo, mais li ma amal solo mooy li nga xamante ne Yàlla dinañu may ñu seq ko ci suuf ba nga xamante ne dana gën a dëgëral suñu ànd, gën a dëgëral suñu jàppante. Waaw, vraiment it ma lay dénk sama njaboot gi, Nga di leen ñaanal ñu nekk ay taalibe, Yàlla may leen ñu dugg ci, ñu nekk ci lu jub te ñu am ci réussite, ci am ngërëmal sëñ bi. Loolu dong la ñu ñaan. Yow nag moom dañ lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, wërsëg bu baawaan boo xamante ne nii ñëpp danañ ci xaj. Wax dëgg Yàlla, ah, jàpp naa ne réew mi de kenn gënu la. Loolu mooy sama gis-gis nag. Réew mi moom, waaw, kenn gënu la de, wax dëgg Yàlla, parce que li nga yor dañ ko soxla, te nit tey jii nii bu ñu la amul woon faaw ñu ne fi di ubbi livre yi, di xool, di gëstu, te gëstu gi njuumte gi dana ci am. Waaye yow moom da nga ñuy yombalal la nga xamante ne nii ñoom Moustapha Fall ceddo yi mënuñu ko. Gëstu bi day métti ci ñoom ndax ñoom, waaw, ñoom ñi ngi ci yeneen. Donc maanaam daal synthèse boobu nga xamante ne sëñ bi yombalaloon na ko ñun ñi nga xamante ne sunu jaamu Yàlla dafa metti woon, nim ñu ko yombalee, yow it xam ko, yow noonu nga ñu ko yombalee. Waaw, donc esprit de synthèse boobu noonu vraiment ak pédagogie bi nga ciy àndal ak fit wi nga ci àndal. Waaw, parce que damay foofu laay terminer wax ne man dey wax dëgg Yàlla, Yàlla dénk na ma 53 at. Waaye ba ma fàttalikoo ba ñuy am 8 at fañ dëkkoon ñun, muy cité des professeurs, 20 professeur ak 6 yoo xamante ne ñëpp ci daara yi gën a kawe la ñuy jàngale. Ñetti kër yi murit dafa amoon: sama kër papa, kër Elima Jojo Fall, nga xam ne Elima Jojo moom genn wàll gi ceddo la, waaye Bawol gi moom waa kër Eli. Waaw, ak Mame Moussa Diagne nga xamante ne baayam takk der la woon. Ñetti kër yooyu ñoo fa doon këri taalibe. Waaw, ñun bu ñu mësaan am ñaari tabaski yi ba Sëñ Abdou Lahat joxe ndigal, suñu tabaski day lewet lool. Waaw, tabaski ko jiitu xumb lool. Waaye lii wane ne dëggay mujj. Tey daayira bi gën a mag, daayira murit bi gën a mag ci biir Fann Résidence, foofa la ne. Maanaam bu fekkee ne 10 kër yoo compté, 8 ya doon nañ ay taalibe. Waaw, kon nag dëgg moom du romb ay nopp, te loolu kenn nettaliwuñu ko, ñun ñoo ko fekkee. Waaw, boo nañ daan ñëw la veille, bu ko defee sëñ Mbàkke Madina mës na ñëw xaar Yàlla war a dem. Ñun buñ daan tabaski ji, comme dañ daan wéet Ndakaaru, dañ daan tabaski dem Madina, buñ jullee Madina, buñ jullee it Madina, dellusiwaat jàngi. Waaw, sëñ bi daal di mujj ne Moustapha, yow de dama la jox ndigal rek, yow bu waa Ndakaaru woree rek nga wori, ndax lii tamit metti na, gone yi ngay yenu di indeeg yooyu. Waaye mujj gi sëñ moom sama pap noonu la ko jàppee ba mbir mi fekk si ko. Waaw, moo tax it man noonu laay wax ne que wax dëgg Yàlla dëgg daal mooy mujj. Waaw, mais daal na nga xam ne yow moom maanaam fii ñuy teg ñi gën a kawe ci ñun ci xol fa lañ la denc. Waaw, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel ci sa bis bi, di ñaanal sa sëriñu sëñ Modou Matar, di la ñaanal vraiment yow yi tamit, comme ni ma la ko waxee rek, loolu rek lañ la mën a ñaanal loo xamante ne ñëpp mën nañ cee jëriñu, mooy Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaw, wax dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax sëñ Cissé, di sant bu baax sëñ Moussa.
Cheikh Moustapha, noo ngi lay sant, yow lay jaarale nuyoo bi, ndax yaay buntu sëñ Moustapha fii ci Daarul Muxti, te li nga wax xam naa ko, mooy ku xam daaru xam position yi nga ci yore. Tey boo déplacé woo ñëw fii, loolu sag baax rek ko waral. Yow it noo ngi lay sant. Sëñ Moustapha waxtu wu ne mi ngi ñuy wax, xaj na gisee bee jaxasoo gi, waaye moom dafa ràññee, waxtu wu ne mi ngi ñuy xiirtal ci yow, dinu wax sa am solo ak sa baax ak sa yaatu. Tey ji wane na ko nii nga jëfe tey rek, wane na loolu. Kon noo ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal. Sëñ Mamadou nag moom noo ngi lay ziare sëñ Abdou, ñu ngeen àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Moustapha, kàddu yi mu yëkkati rek doy na sëkk, waaye gën a confirmer rek ne liñ doon dund suñu diggante ak moom, te mooy sëñ Touba ak Taalib ak baax bi mu waxee moom, ñi déglu wax ji gis nañu loolu. Waaye moom sëñ Moustapha mi taxaw ak moom it, li mu seere ci moom Gën naa firndeel loolu. Te yu baax yi dafa mat di waxtaane. Ngir lan? Dañ ne bu njëkkañ jàmbaar yi day soññi yambar yi. Te lu baax ku koy def yow mën nga ko bañ a wax, waaye ñi ngi koy defal waruñoo noppi ci di ko wax. Woyef gi ak taalibe gi loolu la nu woon. Bis bi Yàlla xam na ne waxoon naa ko, nee naa ko woon bu jàppandee bu xatee it la fiy teewal na doon sa ndaw. La ko firndeel it mooy wax ji nga wax, teraanga ju nekk ñu ngi ko seq ci suuf te Sëñ Tuubaa rek tax mu di ko def. Waaye nag nit it bu la dee defal njëkk di la yëg, te mosuma koo woo téléphone te wuyuwul, te bu ma ko wooyee fekk mu jàpp nekk ci liggéey it dana ma woo bu noppee, wala sax bu ma ko bindee message na ko maa ngi ziar, dana ma tontu. Nu it nag amuñu lu may lii nu nekk, te it bokk na suñu niti bopp, ndax ci sunu nit la bokk, yoonu jàppal sunu bopp ngir moom jikko yi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom. Bis bi liñ ci jublu mooy ñu baax ñi fiy ñëw ak liñ fiy jàng ci xasaayit Sëñ Tuubaa ak Alxuraan, Yàlla gën ko ci dëgëral ba confiance yi nga xam ne yëpp dénk nañ ko ko te di ko ci xaar, Yàlla may ko mu sottal ko ci lépp ni mu ko bëggee, te doon ndamul Sénégal, waaye it nekk tiitaru nit ku ñuul sax yaatu, nga xam ne day nekk lu yaatu. Sant nañ la baax si Moussa. Man de Sëñ Tuubaa nu boole, ndax ci wàccaayu safar la ma woo ak màggal, wax naa ko. Ba ma ñëwee it bu ma xamutoon sax, buñ ma leeralutoon sëñ Abib, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Bis boobee lañ gisee ñu joxante ren yu ma ak moom, ñu war a dajantewaat fii Daaru Muxti, Yàlla dogal mu wàcc. Waaye ba ñu ñëwee lañ ko fekkee ci woyof, fekk ko ci ak taalibe bi. Wax naa ko kilifa la, teewul moonu gàttandu. Keroog moo doon ànd ak nit ñi di organiser, sol yéreem yu woyof, wane ne Sëñ Tuubaa lay dund jooju, te loolu la doxale suñu diggante. Moo tax bis bi cër bi nga ci moom yaa ko liggéey suñu diggante ak suñu diggante Serigne Touba. Noo ngi ñaan nag Yàlla woyofal yaram bi te gën laa aar, gën laa sàmm ci barke Xaadimu Rasuul. Yàlla def jàmm ci réew mi. Damay wax ne fan yi moom laay wax, ma ne leen boo duggee ci biis, safoor bi di wuyu téléphone wala muy WhatsApp, boole koog di mën naa muy jëfandikoo dara wala muy déglu musique, maanaam respecté wu li muy def. Bul ne ko yow safoor bi sa bis dana ñëw ndax yaa ngi ci bis bi, ndax bu bisam ñëwee rek ngeen bokk. Bul ko it sonal ci dawaleel néeg nangam nangam, comme day gaare rek bàyyi ko ba mu gaare gaare yi ñëw jekk ba nga wàcc ba jël sa bagage. Mooy Sénégal noo ko bokk. Bare na courant sama yoon néewu ci ak lu xew baax na, waaye bu takkee takkal ñëpp. Tey boo génnoon fii ñu baare mbedd bi nga bëgg a dem, sa yitte taxaw rek, bokk nga ci yënga ci sa bopp ndax demoo. Kon ku war a ñaan na ñaan, ku war a digle na digle, te pas-pas yi ñu bañ koo foyee. Tey am na koo xam ne ndombal tànk gi nga am jegewu ko, waaye ma nga yàq ak taalibeem, lu ko jar ci àdduna. Te kook Sëñ Tuubaa moom war naa boole mën a doon directeur, war a mën a doon ministre, wala mën a doon sax président de la République, ba noppi mën a doon imam, mën a àtte ci lislaam ngir jub luñ ko dénk mu yor jikko ju mat ak yar ak teggin mën koo yor. Loolu ndam la ci njabootu sëriñ bi. Kon ku ci mel noonu, bu ñu bëggee généraliser, maa ngi koy wax bii ci émission bi, ma ne nañ bàyyi bu ñuy attaqué loo ñëpp. Foo gis ku melut na mu war a mel rek, am na ku mel na mu war a mel. Kon boo wonee ne kii melut ni mu war a mel it, fexeel ki mel ni mu war a mel nga wone ko ne kii mel na ni mu war a mel, ndax ñi bëgg a dem mën a gindi ko ci kaw. Waaye boo généralisé ne dara baaxul rek wala kenn baaxul, noonu ñu féete ci wàllu taalibe de te féete ci wàllu sëñ bi, gis nañ ne pas-pas yu bari mi ngi yoxam, respect worma yu bari mi ngi manqué. Nit ñi moom lañ seen bopp ci ku nekk lu la neex wax, lu la neex def, te lu amul benn njariñ. Te Cheikh Sidi Muxtaar daana wax ne lépp lu noppi yàq wax mënu koo defar, lépp lu noppi yàq wax mënu koo defar, waaye nag lu wax yàq moom noppi mën na koo defar. Te léegi nit ñi am nañ seen liberté, ku la neex wax lu la neex wax. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen te sàmm leen te xiirtal ñu ci ak taalibe, yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa ba naa léegi yéen yegg ak Cheikh Bassirou Anta Niang. Gërëm nañ leen, noo ngi jéglu lu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.